Ngoog, xam naa ne rectifier ngeen ko seen bopp te comprendre ngeen ne tey moom, wax dëgg Yàlla, émission daf ñoo xaw a jàpp ba tax na ngëneelu bés bi moo nekkoon noonu. Ñu nuyu, ziyaar suñu kilifa gi, ñaan Yàlla Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Ni ma ko waxee, liñ ciy toftal rek moo di tënkum xibaar yi, ànd si ak Souleymane Ndao. C'est parti. Tënkum xibaar yi dañ ci ànd ak Souleymane Ndao, bisimilah.
Jaajëf soxna mu. Tënkum xibaar yi nag dañ koy dooree ak tiis bi nga xamante ni daanaka moo gane njabootu Tiwaawan wala njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick ni ki démb ba tey nag ci altine yi yem ak 20 fan ci weer octobre atum 2025, soxal génnub àdduna ki nga xamante ni nag moom moo di Abdou Aziz Mbaye Maam Fama. Moom nag ni ki démb la daal di wuy ji boromam fii ci Ndakaaru ci bërëbu fajukaay boobee nag ñuy dippee hôpital Fann, gannaaw nag feebar bu gàtt boo xamante ni moo ko daal di ganasi. Moom nag moo nekkoon président bu communicateur traditionnel, waaye tamit nekkoon koo xamante ni dalaan peek li nga xamante ni moo di aada ak cosaan fii ci réew Sénégal, waaye yema ci itamit daal ñu fàttali li nga xamante ni moo di xar baaxu Sénégal démb ak bërki démb. Ci xibaar nag nee nañu tey jii lañ ko fas yéene nag jébbal boromam gannaaw julib tisbaar ci dëkk bu sell boobee nga xamante ni moo di Tiwaawan. Di sama kàddu rek, Malikia TV ñu ngi koy jàll nag askanu Sénégal yëpp, rawatina njabootam ak njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ñi ñaan itamit Tiwaawan googu yi nga xamante ni nag foofu la war a noppali ko suuf sa, Yàlla na ca yërmande sunu borom daal di jiitu. Ca dëkk bu sell boobee di Tiwaawan ba léegi la ñuy daal di desandi 3 fan yoo xamante ni nag dañ ko daal di jagleel Mawlaaya Serigne Abdou Aziz Al Amin. Ñu war ko amal nag 19, 20 ak 21 décembre 2025. Loolee nag lay jubluwaale nag leen képp la, moo di nag sargal ki nga xamante ni nag moom moo di Serigne Abdou Aziz Al Amin radiyallahu taala anhu. Mu doon xew-xew boo xamante ni nag waa Usratul Amin ñoo ko daal di fent niki démb ci dibéer gi. Doon nañ ci amal ab point de presse ngir daal di koy xamle ak askanu Sénégal. Serigne Sidi Ahmed Ibn Al Amin moo yëkkati ay kàddu, ñu teewlu ko.
Moo taamu woon bés bi tey ñu woote fi muy benn déclaration de presse boo xam ni li nu ci jublu mooy fësal rek yéene bi nga xam ni Usratul Amin am na ko ci ñetti xew-xew ba ñeent yoo xam ni mi ngi jëm ci bés boobu ñuy ndégandiku muy 72 heures yi mu tàmbali ci le 19 ak le 20 ak le 21 décembre 2025, muy amee fii ci Tiwaawan. Mu mel ni tabaarakallaahu 72 heures yooyu nag li nu ciy njëkk a amal mooy xadratul jumaa boo xam ni ñu ngi koy amal fii ci stade municipal bu Tiwaawan. Ku wax xadratul jumaati nag wax Serigne Abdoul Aziz Al Amin, ndax ndigal li mu jëloon dénk ko ab naaw xadara tijaniya, Serigne Fata Sarr nekk ca bopp ba, ngir ñu amal ay xadratu jumaa populaire, muy daje yoo xam ni daañu koy amal léeg-léeg ci dëkk ak dëkk dëkkaan yu mag yi séq Sénégal ba ca bitim réew sax. Tabaarakallaahu, bu ñu demee ba bés bi nga xam ni ca la ñuy bokk daje ca Dakar ca stade Amadou Barry. Waaye tabaarakallaahu ci cadre boobu nag ñu bëgg xadara boobu nga xam ni bëgg nañ ko amal le 19, ñu di ci woo mbooleem kuy wuyoo ashhadu an laa ilaha illa allah, waaye di ci woo nag njabootu xadara bi, waaye di ci woo ñi nga xam ni tey bu ñu nee alxadara al malikiya ci wàllu taxawaay ñoom la ñuy tudd ci kilifteefu nag ki nga xam ni moonu bokk njabooti ñun ñëpp di xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour ak ay rakkam, waaye itam ci kilifteefu njabootu Seydil Xaaji Malick yëpp, rawatina njabootu Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Usratul Amin Am yéene incha allahu delloo njukkal Serigne Abdoul Aziz, waaye itam jaare ko ci mbooleem kuréel yi nga xam ni ñoo séq xadara bi ngank.
Kon ay kàddu Sëriñ Sidi Ahmed Ibn Al Amin doon dikkaat ci soxla 3 fan yooyu nga xamante nag ñu ngi ko bëgg a jagleel Sëriñ Abdou Aziz Al Amin. Ñu fas yéene ko amal nag 19, 20 ak li nga xamante ni moo di 21 décembre fa nga xamante ni moo di ci dëkk bu sell boobee di Tiwaawan. Gannaaw loole nag ñu wax ci feebar bi nga xamante ni nag tàmbali naa lëmbe réew Sénégal, moom moo di fièvre vallée bu Rift. Daanaka lu toll nag ci li nga xamante ni moo di 245 ci ay cas la ñu daal di am. Naam, lu toll ci 193 wér nañu, waaye nag 21 nit nag ñoo daal di ñàkk seen bakken. Law googee nag muy law moo waral ba jëwriñ bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu paj gi ni ki tay jile nag ni am na ay laaj daal di sampe ci xool nees la ñu war a mën a def ba daal di gën a aar kaaraange nag ndaw ñi nga xamante ni tey ji dañoo xarañ lool ci wàllu football fii ci réew Sénégal. Waaye nag yemuñu ca fu mu toll ni tembe. Jëwriñ ñu dénk wàllu tàggat yaram fii ci réew Sénégal mu ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yam, waaye itam di dénoncer kër yooyee nga xamante ni daanaka dañ ne dañuy jàppale xale yi te daanaka la ñuy wax amul benn yoon. Ñu ne nag ab enquête ibbi nañ ko ci diggante Ankara ak fii ci réew Sénégal, xool nees la ñu mën a def nag ngir gën a mën a daal di leeral mbir moomee. Waaye néew xale boobee nga xamante ni moo di Cheikh Touré du yàgg dara nag dinañ ko indi fi nga xamante ni moo di ci réew Sénégal. Gannaaw loolee, liggéeykat yu Croix Rouge ñoom itamit ni ki démb ci dibéer gi wàcc nañu ci tali yu Ndakaaru. Lu war a seen tànk yi foofee nag moo di di sàkku lu toll ci 14 weer yoo xamante ni seen payoor daanaka nag jotuñu ko. Rax ci dolli itamit ka nga xamante ni moo leen daal di jiite, jàpp nañu ab mandaawam jeex na te jafe-jafe ñiy jànkonteel yooyu yëpp nag moom moo ko daal di indi. Moo waral nag ñuy sàkk kookee naam na fa daal di jóge, waaye itamit di fàttali gouvernement bi lu toll ci 14 ci ay salaire yoo xamante ne jotuñu ko, itamit ñu fexe ba gouvernement bi def ci ay jéego yu ama am solo. Ki nga xamante moo di Juma Kor Sène moom moo jiite nag Courage bu Fatick, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Dafa am loo xam ne dafa am ci Croix-Rouge te depuis bu ñu créé Croix-Rouge sénégalaise boo bés ni ki tey loolu mosu fi am. Comme mosu fi am nag, dafa dey tey pour ñu arrêté ko, ndax fu ñu tollu nii Bafou Ba ñu ngi ko élire le 19 septembre 2019, mu waroon a jeexal le 19 septembre 2023 24. Donc léegi 2023 muy 4 at yoo xam ne moom la ñu ko joxoon ndombu tànk. Bu mu jeexee ak léegi mot na 2 at yu tegal weer ak nangam, loo xam ne loolu mosu fi am. Ñu def ay renouvellement, mu seppi juróom benni département ne ñoom du ñu bokk ci assemblée générale. Ñu ne loolu mënul am, coow bi bari. Ñun élus yi ñu sol suñu dang dem seeti autorités yi, dem seeti inspection générale d'État de la présidence, waxtaan ak moom, wax ko li nga xam ne moo xew Croix-Rouge yépp, document yi nga xam ne moom la ñu waxoon yépp ñu teg ko ci seen loxo. Jóge foofu ñëw ministère de la santé, daje ak le directeur de la santé à l'époque Bernard Gningue, wax ko lépp, jox ko document yépp. Ba ñooñu jóge fi te réglé wuñu problème Croix-Rouge muy état. Léegi beneen gouvernement ñëw, ñu solaat suñu dal fu ñu jaaroon yépp, ñu jaar fa fu ne, ñu dem wax ak ñoom, jox leen document yi ñu joxoon bu njëkk. Bi ñuy mujj a gisee ak le secrétaire général du ministère de la santé, def ñu waxoon keroog Omar ne balaa Korité dootuñu wax waxu renouvellement. Tey kañ la ba ñaata mois du Korité ba léegi lu mu mos a wax ak ñun defu ko, mooy le secrétaire général du ministère de la santé. Kon man dama jàpp ne lu fi tardé moo ko tardel.
Moo ngi noonu ñu jeexalee tënkum xibaar ak xibaar yi nga xamante ni moo daal di soxla biti réew, foofee ci réew Côte d'Ivoire. Xam ngeen ni gaaw gi ñu dëkkmal yem ak 25 fan ci weeru octobre nag te lañu fas yéene amal li nga xamante ni moo di jonganteeb présidentiel, maanaam ka nga xamante ni moo war a toog ca bopp réew ma. Fu mu toll nag candidat yi ñoo ngi ci seen wërngal bu njëkk ci seen i meeting ak waxtaan nag ñi nga xamante ñoo di askan bi ngir daagaan seen i kàddu. Ñu ne nag candidat yi toll nañ ci juróom. Ci juróom ñooñu nag mënees na cee lim ki nga xamante ni moo di Alassane Dramane Ouattara.
Ouattara moom mi nga xamante ni dafa bëgg a daal di xëccaat li nga xamante moo di ñeenteeli mandat foofee ci réew Côte d'Ivoire. Daanaka nag li jëm ci wotekat yi nag, buñ ko doon xayma, dina toll ci 8 millions yu tofal nag 700 000 ci ay électeurs. Donc soxna Oumou, lii moo nekkoon lenn ci tënkum xibaar.
Jërëjëf Souleymane ci xibaar yooyu le. Ñu dellu massaw bu baax a baax famille ki nga xamante ne moo di Cheikh Touré, ndax lu metti dal na leen. Massawu ko, massawu yaayam surtout nag, ndax yaay ak doom, wax dëgg Yàlla, ko xam nañu jegewoo tiis bu mel ni dal ci kawam. Ñu ngi koy dellu massaw bu baax, di ñaan Yàlla xaare ko àjjana, di wax rek plus jamais ça. Monsieur Niang, gis nga tiis bi nga xamante ne moo dal xale bi le, en tant que parent, ban yan kàddu nga ci sànni?
Waaw, parce que xam nga dafa am loo xam ne foog ñu régulariser ko. Football nekkul n'importe qui rek nga war a mën a jaar pour nekk professionnel. Yow, pour nga nekk professionnel, nga génn en tant que jeune, am na circuit boo xam ne war nga fa jaar ma nekk un circuit normal. Mais bu fekkee parents yi xëy na seen réussite doom moo leen obnubilé ba du ñu mën a détecter les erreurs, ndax yaakaar naa ko war a dem test, waroo dem ba àgg di ñu lay laaj ay xaalis di la dugal ci circuit. Ndax yaakaar naa ne bu fekkee football africain, y a d'autres cieux beaucoup plus développés, beaucoup plus aptes pour mën fa évoluer que di dem Ghana. Xëy na nag bon, li naan à quelque chose malheur est bon. Tey yaakaar naa ni sunu autorités yi avec la nouvelle fédération bi nga xam ne moo fi nekk, war nañoo jël matukaay yi nga xam ne waratunoo dund lii, parce que lii dafa ñaaw, dafa yàqu sax deru Sénégal. Ay xale yu ndaw 17 ans nga dem ñu gëm loola de faux espoir ba nga ñàkk sa bakkan. Te je crois que bi ma déggee sa maman di wax, am na ñeneen ñu fa nekk comme doon waxal ba xaas bi yëpp mu tax mu joxe ko. Kon donc di wax sunu autorités yi nanu gën a am fulla, am fayda, aar sunuy ndaw, parce que en tant que parent loolu dafa metti, dafa metti trop. Plus jamais ça dal.
Wax dëgg Yàlla, tiis na lool. Ñuy leen di dellu masawu, di ñaan Yàlla rek lu ni mel bañ fee amati, comme ni ko Pape Ndiaga Niang waxee. Dañuy des ak Souleymane, yéer li nga xamante ne moom la yëglekaay yi xëyee. C'est parti, Souleymane.